Seen pas-pas baaxut, muy xadari yun yi. Mu'tazila yi seen pas-pas gënut. Bu baax yi daal moo bu mujj bii. Bu mujj bii it am na ñum tudd ne ñoom itam seenu gisin des na. Moo tax mu ne la xilaafan lil maanawiya ashaabi maaniyin al kaddaab alxaayilina. Ñoom dañoo wax ne faa'ilu sharri az-zulma, wut nañ daal kiy def lu bon muy keneen wala muy leneen lu dul Yàlla. Am na condition yoo xam ne, am na pas-pas yoo xam ne, am na yéene yoo xam ne boo ko amee lu bon ngay mën a def, waaye tekki wut na loolu ngay def ak loolu nga nar, dara ump na ci Yàlla. Yàlla dara du ko ump. Loo mën a bëgg, bu ko Yàlla dogalut, waxtu woo jot mu bu ko narut, waxtu woo jot mu dogal ko, doo ko mën a def. Kon dara génnul Yàlla. Ab dogal ni ñu koy gëmee mooy da ngay jàpp ne lu yëngutul mu tuut tuut, Yàllaa ko yëngal. Lu jiitu muy yëngatu it naroon na ko, xamoon na ko, waxtu waa jotu ko doon dong, bu jotee mu amal ko. Kon lii mooy pas-pas bi gën a dëggu. Nii la Cheikh Ahmadou Bamba ubbee téeréem bii ñuy wax Majmau Nuurayni fi Fawaa'idi Daarayni. Maanaam njëkk nañoo soigneel, njëkk nañoo jubbantil, njëkk nañoo toppatool sunu pas-pas ci gëm Yàlla. Ndax kat gëm kat jullit bu ak gëmuk dogalam bu rafetee, bu sellee, mën naa mucc ci yu bari. Ndax dogal nag dafa xaw a doy waar. Dogal dafa xaw a doy waar. Boo ko gëmee, gëm ko dëgg-dëggi gëm, sa gëm mucc ci gëmiini mbooloo yooyu mu fi tuddoon. Nga bañ a bokk ak xadari yoon yi, bañ a bokk ak mu'tazila, bañ a bokk ak maanawi yoon yi dara. Nga jàpp ne daal Yàlla daal a wéet ci def lépp, mooy dogal gannaaw bu àttee, mooy def, képp ko ca taq moo la ca taqal, lu ko neexut du am. Àdduna sépp buñ taxawoon ci defar dara te Yàlla naru ko, duñ ko man. Kon kenn deful dara, Yàlla def lépp. Noonu lañ war a gëme dogal, noonu lañ ko war a gëme. Yàlla mooy nar, mooy waajal ba jekk. Ni mu ko waxee ne faman afrada Allaha taala bi hadihi al ashya wa lam yajcal li xayrihi fiha nasiban fa huwa mu'min bil xadar. Képp koo xam ne wéetal nga Yàlla ci amal, ci jeexital, lu mën a doon Yàllaay amal, Yàllaay jeexital. Ku dul Yàlla mënoo amal dara, mënoo jeexital ci dara. Nee na ku gëme nii ab dogal, sa gëm-gëm gu dëggu la. Yow ku gëm dogal nga. Ay man taxaqaqa anna kulla ma waqaa wa ma sa yaqa min xayrin wa charrin saabixin fi ilmihi taala. Lu xew balaa muy xew, Yàlla xamoon na ne lii de bëgg naa mu xew, nii lay xewe, kii moo cay taq, bu waxtoo jotee mu amal ko, bu waxtoo jotee mu amal ko. Kon lépp mooma, kenn du ci dara. Noonu mooy loolu, mooy gëm dogal gi gën a set, mooy gëm dogal gi gën a set, mooy gën a baax. Wa annahu kataba zalika indahu wa ahsaahu wa anna sudur al kainaati ba'da zalika yajri ala ma sabaqa fi ilmihi taala wa kitaabihi. Dara mënta xew, dara mënta xew te Yàlla naru ko, atte ko, teg ko fa mu toog ba waxtu wa ko soob mu dogal ko, mu doog a am. Kon noonu lañ war a gëmeeb dogal. Faayda boobu la Sëñ Tuubaa ubbee téeréem bu am solo bii ñuy wax Majmau Nuurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Kon jot na kon ñun bépp jullit bu jot ci te it boo duggeen ci téere yi nga xam ne ñooy waxtaan ci téere yi jàngale domaine dogal, téere yi jàngale domaine tawxiid, ñoom ñépp nii lañu indee groupe yi nga xam ne dañu leen a jàppe ñuy borom pas-pas yu yàqu. Nii lañ leen indee.
Firnde ja mooy am na sax yoo xam ne seenu tur daanaka ci téere yi rekk la des, xanaa ak ay benn benn yu gëm liñ gëm, kon dañ leen di boole ci ñoom. Waaye nekkatuñu, am na ci yoo xam ne nekkatuñu mbooloo muy am fenn mbooloo wala ñu fay am ay jumaa wala jàkk wala ab dëkk. Am na ci yoo xam ne ci téere yi dong la seen tur des. Bu ko defee, faayida bu ñaareel bi ci téere bi, maa ngi jóge ci faayida boobu di dem ci beneen faayida. Faayidatun uxra: madhabu ahli sunna ithbaatu alqadari kama taxaddama, wa alam anna taqdir anwaaun, minhu altaqdiru fi lilmi, wa lihada xiila alinaayatu xabla alwilaaya walsawaabiqu xabla allawaaxiq wa mabniyatun alayha. Qaala taala: yuufaku anhu man ufika, ay yusrafu an al imaani bilquran fi dunya man sarafa anhu fi lqidami. Wa fi lhadis: laa yahliku ala llahi illa halik, ay illa man alima annahu halik. Wa minhu altaqdir fi llawhi almahfuz, fa lihada yumkinu an yataxayyar. Qaala allahu taala: yamxu llahu ma yashaa wa yuthabbit wa indahu ummul kitaab. Bokk na ci it li nga xam ne day soob Yàlla mu def ko. Yàlla dina bind dara lawhul mahfuz, muy fa muy denc ay yëfam, fa nga xam ne dafay denc ay mbir yum nar. Waaye foofee lu fa nekk rek, sun borom mën naa dem ba mu neex mu am lu mu fa far, lu mu fa bindoon, jàpp ne lii de bu ko soobee mën na koo nar, waaye ci coobareem dem na ba lii kat mu génn ci amal ko. Loolu la wax ji di tekki. Yàlla mooy saxal lu ko soob ci ay décision, mooy bàyyi it lu ko soob ci ay décision. Ay décision yi nga xam ne bind na ko ci agendaam ne bëgg naa def lii saa su ma neexee wala saa su waxtu woo jotee. Loolu mu ne bëgg naa koo def, mën naa dem ba mu ne lii de, lii kat génn naa ci, dama koy bàyyi. Yamhu llahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Agenda ba nga xam ne Yàlla moo cay def ay mbir di ko ca denc yum programme, bu ko neexee mu dem ba fa mu ko bindoon mu gome ko. Bu ko neexee it yem fa bindoon mu seet ya ko ca soob mu amal ko, daal di koy génn mu nekk ko ab dogal. Loolu ba tey Alxuraan àdduna ci ay yoonu yoon yoo xam ne danay saxal loolu. Yàlla daal bu ko soobee mu dem ba mel ni dafa waajal dara ba mu jekk teg ko fee di xaar waxtu bu ko neex mu amal ko. Bu ko neexee mu dem ba yàgg loolu mu waajaloon nar koo amal, mu daal di ciy génn, daal di koy far, daal di koy gome. Waaw, daal di ciy génn. Mu indi wax boo xam ne ñi ngi ko jële ci Abdullahi Ibnu Omar. Wa an Abdullahi Ibnu Omar annahu kaana yaqulu fi du'aihi: allahumma in kunta katabtani shaqiya famxuni waktubni saida, waktubni saida. Mu ne bokk na ci lii dëgëral ne Yàlla dana mel ni ko programme dara dem ba yàgg mu génn ci coobareem, ndax moom du tàggu kenn, dara tënku ko. Abdullah Ibnu Omar, ku ñu xam, doomi Seydina Umar ibn Xattaab, di ko am xam-xam, am ay garaad yu ko yonent bi takkal ngir xam-xamam, daana ñaan ne: yow Yàlla, su fekkee danga maa bindoon ma bokk ci ñuy texee di, maa ngi lay ñaan Yàlla nga faral ma ko te bind ma bokk ci ñuy texe. Kon ba tey loolu it mbirum dogal it li muy sew sew, xam nañ ci Njàngale ma alquran ak ci waxi ñi Yàlla may cër ci saxaaba yu mag yi, xam nañ ne Yàlla dana defar mbir bam jekk mu teg ko fee, nga xam ne ndigalul amal dong moom lañ ko joxagut. Yàlla dana dem ba yàgg lu mu waajale noonu ba mu jekk di xaar waxtu, coobareem daal di ñëw ngir mu bàyyi loola. Loolu lee ci alxuraan da koy tekki. Ñaanoog Seydina Omar, Seydina Abdullah ibnu Omar giit day tekki ne loolu yi lu dëgër la, am na cëslaay. Bu ñetteel bi, at taqdiru fi rahimi, wa dalika anna al malak yumaru bi katbi risqihi wa ajalihi wa shaqawatihi wa saadatihi. Arrabi, at taqdir bi maana sawqi al maqadir ila al mawaqit. Wallahu taala xalaqa al xayra wa sharra wa xaddara maji'ahu ila al abdi fi awqaatin maaluma. Intaha min al ibris lil yadaali radiyallahu taala anhu. Faayda boobu foofu la yem. Moom itam ci dogal lay wax, di ci wax nag maanaam ay sew-sew yu ci nekk. Waaye boo ko seetee, sew-sew ya yépp ci kàttanuk sunu borom lay dellu ak ci coobareem. Moom moo mën a nar mbir, décider pour amal ko, matukaay yépp mu dajale ko teg ko fee, dem ba yàgg mu génn ca nam ko nare woon, mu génn ca, dem ba yàgg mu génn ca, nga xam ne loola dootul am, matukaay da koy dugalaat feneen. Waaw, loolu aaya bee ci alxuraan, aaya bi naan Yàlla mooy saxal lam bindoon, moo koy far bu ko neexee. Ak ñaan gi benn nitu Yàlla doon def, Abdullah ibnu Omar, ñaan googu muy ñaan gu siiw, muy ñaan gu ñu bari xam. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu fekkee danga maa bindoon ma texee di, Yàlla nag ma far foofee, bind ma ca liste ñay texe ëllëg. Kon Yàlla dana wutub liste, am lum nar ci ñoom, dem bam soob ko mu génn ci liste bi, ñeneen ñu ko soob dugal leen ci beneen liste, nar ci ñoom leneen. Kon ba tey loolu lépp ci mbiru dogal la. Kon dogal daal, mbokk yi, complexe na ba yegg ci jéggi dayo. Waaw, ko yóbbu daal jàpp na lu jëm ci dogal, nañ ko bàyyee boroom, nañ ko bàyyee boroom. Ñun nag ci sunu langage sax, ni ñuy waxee nii sax ci sunu biir, xaj na yooyu baat Yàlla mën nañu ko bañ a jàppe, waaye am na baat yu ñu wax yoo xam ne baat ba boo ko lux mbuutee, boo ko seetee dëgg-dëgg ci biir rek, xam ne baat yooyu rek maanaam tegewut maanaam fu dëgër. Pas-pas bu woyof ak ñàkk a xam dëgg-dëggi dogal moom la wax jooju làmb. Waaw, léeg-léeg ñuy tudd nit ni nun di askan ci moom yenn yi, di askan ci moom yenn yi. Waaw, fi mu ne am na la foofu daal bëgguma fi sax a dugg, ndax day fu doy waar. Tey dafa mel, dafa dem ba daanaka mel ne lu bokk ci noonu. Waaw, waaye dogal daal, mbokk yi, mbiru dogal kenn képp a ko yore, kenn képp, muy sun borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Kenn wuutuwu ko ci, kenn fekku ko ci. Lépp lu am Yàllaa ko amal. Bam ko naree moom dong nga ko xamoon, fam dencoon nar-nar ba moom dong nga ko xamoon, yam naroon wéyal ko moom la soob, yam naroon génn ca moom la soob. Lum nar lu nekk kam cay taqal moo leen di tànn, ñam cay taqal moo leen di tànn, ñamuy dal moo leen di tànn. Kon lenn dogal jég teggiwut Yàlla dem ci keneen. Dogal Yàllaa ko yore, léppi dogal Yàllaa ko yore. Nee na lii mi ngi ko jële ci téere bu Zahabu Ibris lil imam Yadali. Génn naa ca faayida uxra, muy bu ñaareel ba. Maa ngi ci beneen faayida uxra, faayidatun uxra: anna li yawmi alqiyaamati 100,000 hawl, kullu waxidin minha ashaddu min mararati almawti 1000 marra.
Faman araada an yaqiyahu llahu min tilka al ahwal falyadum ala hadihi al kalimat al asra masaan wa sabahan. Baat yaa ngi nii. Waa ma tekki li ni mu wonee faayda bi. Nee na bis pénc ya fay tiitalaate, nee na ëpp na ay téeméeri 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 junniy tiitaange. La fa mën a yóbbu aw fit ëpp na téeméeri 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 junni. Te it metit waag diisaay wax xel mënu koo xalaat. Mu ne nag ku bëgg a mucc ci yooyu nag, ku ci bëgg a mucc, na saxal waat yi wala ñaan gi suba ak ngoon. Ñaan nga moo nekk nii. Ñaan gi boo ko seetee, boo dee kuy faral di jàng yenn ñaan yi wala yenn téere yi, da nga ko gis ci yeneen téere. Ñaan gi moo nekk nii: wa li kulli hammin wa ghammin ma sha Allah, wa li kulli dayqin xasbiya Allah, wa li kulli bala'in istaantu billah, wa li kulli ujubatin subhanallah, wa li kulli shiddatin wa raxaa'in ashukru lillah, wa li kulli nicmatin alhamdulillah, wa li kulli xadaa'in wa xadarin tawakkaltu ala Allah, wa li kulli dambin astaxfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wa li kulli taatin wa maasiyatin la hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Loolu mooy ñaan gi ngay jàng di ko saxal suba ak ngoon, mu man laa musul ci mboolem tiiti bis penc ya nga xam ne ëpp na ay junni junni, ay téeméeri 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 junni. Kon yooyu bari na. Kon loolu njariñ la lu am solo, dana musal nit ki ci tiitaangay bis penc. Te boo jàngee ñaan gi sax, xam dem li ci gannaaw baat yi, yooyu rek lay wax. Beneen faayida: man araada an yara nabiya sallallahu alayhi wa sallam falyaqul fi laylati aljumaa ba'da salaati al-isha inda marqadihi: allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiya wa azamati samadaniya wa satwati al-uluhiya wa izzati aljabarutiya wa qadimi alfardaniya wa qudrati alazaliya an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Foofa la boobu faayida yam. Faayida bi lan la wax? Nee na ku bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na wax guddik àjjuma gannaaw julli gee, bala moo tëdd, na jàng ñaan gi: allahumma inni as'aluka bi quwwati rububiya wa azamati samadaniya wa satwati uluhiya wa izzati aljabarutiya wa qadimi alfardaniya wa qudrati alazaliya an tusalliya wa tusallima ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa an turiyani wajha nabiyika Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. Boobu faayda foofu la yem, maanaam njariñ la loo xam ne ku bëgg a gis yonente bi da nga koy jàng guddi àjjuma bala ngaa tëdd. Beneen faayda: li amnil xawfi, lil amni minal xawfi. Loolu dafa mel ni moo gënoon arabe. Li amnil xawfi moom dese naa kii, maanaam ngir nga mucc ci am tiit, da ngay jàng surutu Xuraysin juróom-ñaari yoon. Bu juróom-ñaari yoon yooyu noppee, nga tekki ñaan gi: allahumma innaka aminun min kulli shay wa kullu shay'in xaa'ifun minka, fa bi amnika min kulli shay wa xawfi kulli shay'in minka aminni mimma axaaf, innaka ala kulli shay'in xadir, fa innahu yaamanu min kulli shay'in. Nee na boo jàngee, boo demee ba nekk foo xam da nga faa ragal, mu ne foo xam da nga faa ragal, nee na nga jàng juróom-ñaari li ilaafi Xuraysin, boo noppee nga tekki ñaan gi.
Ñaan gi mooy gii ñu wax. Te ñaan gi boo seetee liñ ciy wax, da nga daal di gis ne nuru na liñ koy wooye. Ñaan gi mooy: yow Yàlla, yow day, dara mënul ci yow dara, te lépp la ragal, lépp la ragal. Ñàkk googu dara ñàkk man ci yow dara, ak ragal googu la lépp ragal, maa ngi ñaan nga musal ma ci lii ma ragal, ndax yow kat dara tëwu la. Nee na lii bu gii ñaan boo ko jàngee, gannaaw boo jàngee lii laa fi xoolee suñ juróom-ñaari yoon, la nga ragaloon, ragal ga dana daal di jóge ci yow, dana tàqali ko ak yow. Loolu ba tey ab faayda la, faayda la, te bari na fu mu ne, bari na téere yu mu ne, te yu bari ci njëriñ yi ci mu fa waxagul, surtout njëriñ yi dog yi muy joxe yu ci baree bari, boo demoon ci Xasinatul Asrar am na ca yoo fay fekk, am na ca yoo fay fekk. Kon macha Allah, kon Sëñ Tuubaa yàgg naa yéene nit ñi jàmm. Waaw, yàgg naa yéene nit ñi jàmm. Ku ne xam na ne téere bi yim fi dajale ak nit ki, jullit bi, ni mën a sox ni muy soxlaa léeg-léeg ay ñaan, te ay ñaan bu fekkee da nga koy jële fu ne, daanaka for lay tudd. Waaw, bu dee turu Yàlla, bu dee Alxuraan, même boo ko foree ci aw këyit, jàng ga dana la jariñ, ndax wazkurullaha sikran kasiran ja moo tax. Waaye turu dog bi la gën a mën a jariñ mooy dog bi nga xam ne dañ koy joxlante, maanaam dañ la ko jox mu mañ a doon loo for. Kon yii njariñ la yu mu dajale, nee na yépp a wér, amu ci benn bu am dara ci doye di ba nopp mu def ko ci téere jox ko ñépp. Kon njariñ la yu am am solo, macha Allahu tabaraka wa taala. Beneen njariñ a ngi nii: faidatun uxra, taqra fi laylati nisf min Shaaban surata Yasin salaasan bi salaasi niyatin, al ula bi niyati tuuli al umri, wa thaniya bi niyati daf'i al bala, wa thalitha bi niyati al istighnaa an al xalq, summa taqra hadha du'a. Nee na njariñ lii ci topp mooy njariñ la loo xam ne guddi fukkeel ga ak juróom ci weeru Baraxlu lañ koy def, li ñuy wax nisfu Sha'baan, mooy bis boobu ñuy def màggalug Darou Mouhty, mooy bis boobu nga xam ne ci la yonent bi jotoon ndigalul bàyyee jublu Baytul Maqdis tey jublu ca Kaaba ga. Bis boobu am na histoire ci lislaam. Nee na guddi googu danga ciy jàng ñetti Yaasin, Yaasin bu ci nekk am loo ca yéene. Nee na Yaasin bu njëkk ba mën nga caa yéene gudd fan. Yaasin bu ñaareel ba nga yéene ca jiñ balaa, jiñ ay balaa. Bu ñetteel bi nga yéene ci doyloo mépp mbindeef walif Yàlla, maanaam sa lépp nga aj ko ci Yàlla, bañ a soxlaal menn mbindeef lenn, lépp nga yaakaar ci Yàlla, maanaam sa mbir yépp na jege ci suñ Borom te nga bañ caa xaar kenn wala nga di ci yaakaar kenn. Ñetti yéene yooyu moom ngay def ci ñetti Yaasin yii nga ciy jàng. Boo noppee nag, ñaan gi ngay jàng: Allahumma yaa dhal manni wala yumannu alayhi, wa yaa dhal jalaali wal ikraami, wa yaa dha tawli wal in'aam, laa ilaha illa ant, dahra allaaji'iina wa jildul mustajiiriin wa ma'manul xaa'ifiin. As'aluka allahumma in kunta katabtani fi ummil kitaabi shaqiya aw matruuda aw mahruuma aw muqtarra alayya fi rizq, famxu bi fadlika shaqaawati wa xirmaani wa iqtaara rizqi, wa athbitni fi ummil kitaabi sa'iidan marzuuqa muwaffaqan lil xayraati, fa innaka qulta fi kitaabika al munazzal: Ala nabiyika al mursal yamxu llahu ma yasha wa yuthabbit wa indahu ummul kitab. Intaha. Njariñ loolu foofu la yem. Guddi baraxlu nisfu Saxbaan, muy guddi ga ci digg ba lañ koy jàng ñetti Yaasin, bu ci nekk nga yéene ci loolu mu wax, boo noppee nga jàng ñaan gi. Lii am na solo, masha Allah, lii lu am solo la. Waaw, boobu faayida foofu la yem. Beneen faayidaa ngi nii, faayida fii talaafi birril walidayni nazman. Nee na njariñ lii nag njariñ la loo xam ne dañ ko wut ngir ku bëgg a dabaatal lu ko rawoon ci waajuram, koo xam ne ay waajuram dañ koo jiitu ba jotul am seen ngërëm, wala jiituwuñ ko waaye daal nam doon doxale ak ñoom daal gis na ne du ko may pajuk aajo, du tax Yàlla kontaan ci moom, mu bëgg a soppi ko. Moo tax mu tuddi ko talaafi birril walidayni, dabaatal dab bànneexi waajur. Moom nag woy la: Fi laylatil xamiisi salli rak'atay bil kursi wal ixlaasi wal mu'wizatay, xamsun li kulli suuratin ala tamaam, wastaxfirillaha bihi ba'da salaam, kadaaka misluha min alsalaati ala nabiyi rahmati almuhdaati, waj'al thawaaba dha liwalidayka tabrarhuma bi kulli ma alayka. Ñeenti way ngi yoo xam ne ni ñuy dabaatale ngërëmul way jur. Nee na guddi alxames ngay xaar, bu jotee nga julli ci ñaari rakk guddig alxames. Guddi gu ne bëccëg ba ca topp la bokkal bis bi. Kon bu dee ci arab, bu dee ci lislaam, bis mi ngi tàmbalee bu jant sooyee, foofu la bis jeexe, beneen bis tàmbalee fa. Kon bu ñu nee guddig alxames mooy guddi gi jiitu bëccëgu alxames, ci ngay julli ñaari rakk. Rakk bu ci nekk nga jàng ca ayatul kursi yi juróomi yoon, suratul ixlaas juróomi yoon, suratul falaqi juróomi yoon, suratul naasi juróomi yoon. Nga daal di taaye sëlmal. Ràkk bu njëkk ba loolu nga ciy jàng, ràkk bu ñaareel bi loolu nga ciy jàng, daal di taaye sëlmal. Nga seet istixfaar gu la gën a jege, nga jàng ko 15 yoon boo sëlmalee. Nga jël it salaatu ala nabi bu la gën a jege, moom itam nga jàng ko 15 yoon. Nga ne Yàlla, yow Yàlla, ñaari ràkk yi ma fi julli léegi ak aayoy sell yi jóge ci sa téere bu màgg bii ma jàng fi, ak istixfaar gii ma jàng léegi, ak salaatu ala nabi gii ma jàng lépp, tuyaaba yépp, lépp lépp lu mu am ci tuyaaba, lu mën a jur ci tuyaaba, addi Yàlla naa ko sama ñaari wayjur, na nga leen ko defal ca seeni carnet. Mbokk yi, loolu boo ko saxalee alxames jot, da nga mel ni say waajur balaa ñuy faatu defal nga leen àdduna ak li ci biiram, defal nga leen àdduna ak li ci biiram. Doonte balaa ñu fay jóge da ngeen a jubadi kon ba nga bàyyi leen seen kër dem dëkki feneen. Doonte da ngeen di seqoon histoire ba yëfee dem ba tribunal, say waajur doonte dem nga ak ñoom ba tribunal, boo dee ba rëccu bëgg a dabaatal, boo saxalee ñaari ràkk yi guddi alxames gu ne, da nga dem ba bàkkaar ba sun borom effacé ko. Ndax fii nga ko jaare, fii la ñuy jaare Yàlla. Yàlla da nga koy jaare ci alxuraanam ji. Ñaari ràkk yoo xam ne guddi alxames nga koy julli, juróomi gannaaw faatix, juróomi ayatul kursi, juróomi ixlaas, juróomi falaxi, juróomi naasi. Ñaari rakk yi bu ci nekk loolu nga ciy jàng. Boo sëlmalee nga seet istighfaar gu la gën a yomb nga def ko 15 yoon. Salaatu ala nabi bu la gën a yomb nga def ko 15 yoon. Ne Yàlla, yoolub julli gii, yoolub yu sell yi ma ci jàng, addi Yàlla naa ko samay wayjur, bindal leen ko ci seeni carnet. Mbokk yi, boo ko saxalee Da nga mel ni ku ubbil compte kenn di ko ci dugalal xaalis boo xam ne loo ci dugal rek, balaa loolaa jeex nga dugal leneen. Day dem ba dootu xam xaalis fu mu koy def. Mbokk yi, lii nii Sëñ Tuubaa da ko woy fii, waaye gis naa ko feneen foo xam ne ci mbindum kilifa. Mu ne am na ku ñëwoon ci Cheikh Ahmadou Bamba ne ko: "Man day yaaram dafa am lu ub saa bopp bi, mu jaaxal ma lool, ma ne woon naa la ci waxtaan ak yow." Mu ne ko: "Lu mu doonoon?" Mu ne ko: "Man samay wayjur dañoo sonnoon ci man lool, te ba niñ fi jógee defaluma leen dara. Man naa ne doomu gura sax jënduma ko jox leen, te lu nekk ñu daj ko ci man, te man dong lañ am. Loolu nag diis ci sama xol, diis ci sama xol lool. Ma bëggoon daal bu fekkee am na luñ mën a dabaatale lool yi ba am ba mel na ni defal naa leen àdduna ak li ci biiram lu jiitu ñuy dem. Loolu daal bu ma ko xaman, lu mu jafe-jafe danaa ko jéem." Sëñ Tuubaa daal di koy jox maanaam saar yii, boolewu ci nag ràkka yi fii la ko ci boole, waaye da ko ne rek dee leen ñaanal boo jullee farata ba noppi: Fatiha, Lixlaas, Falaxi, Naasi, Ayatul Kursi, nga di leen yéene yool bi. Noonu yii la ko limal, ne ko dee leen ko ñaanal boo jullee ba noppi te di leen yéene yool bi. Nga xam ne kon ba tey li mu waxoon ne yii yëpp yu wér la, yu am cosaan la, tey dara doo amu ci ak doye di. Macha Allahu tabaraka wa taala. Loolu mooy bu ñaareel.